MMA ak xeexu boxe du benn wala xeexu làmb, parce que xeexu MMA am na wéq, am na kuucal, mais xeexu boxe wala xeexu làmb ay loxo la. Te Boy Niang 2 mën na dóor, mën na moytu. Diggante mu Modou Lo, li muy xat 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 xat, Modou Lo jël na coup Boy Niang, mooy gauche bi. Donc Boy Niang, ban stratégie la war a mën a teg ba piéger Omar Kane Reug Reug ba daan ko?
Pour daan rek?
Parce que Reug Reug bi, il a beaucoup changé, il a beaucoup évolué. Moo tax Boy Niang dafa teel a pare ci boppam, mooy dem liggéeyu doole. Boy Niang am na bëre bi, am na stratégie bi, am na xeex bi, mais lan la soxla digganteem ak Omar Kane Reug Reug? Mooy doole, être coriace, parce que Reug Reug mii caaxaan daanu ko ma jigéen. Te Boy Niang n'a pas droit à l'erreur sur ce combat là.
Moo tax nee na moom en 2 mois rek la koy.
Non, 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 Boy Niang n'a pas droit à l'erreur. Boy Niang 2 bu tegalee ñaari défaite d'affilée, musiba la ci carrière am.
Mais yaakaar nga ni Boy Niang mën na am, mën na.
En tout cas, ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk mën nga daan sa morom.
Mais kan moo gën a jekk jamono ji?
Bu dee ci côté tactique, Boy Niang 2 moo ëpp ay pexe. Daan naa ko wax fii, du miin na sama wax boobu. Boy Niang 2 du mbër, boroomi pexe la.
Boy Niang.
Waaw, Reug Reug mën na indi doole ju doy sëkk, indi xeex bu saf sap, indi bëre bu doy. Boy Niang nax ko ci ay pexe ba daan ko ci bëre. Oui, il a toujours procédé comme ça. Mooy ñi fi nekkoon ñëpp di ay ndaanaan, di ay champion, ku ci nekk Boy Niang nax na la duma daan.
Ñoom ñaar donc bokkuñu façon de.
Déedéet, non, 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 bokkuñu. Kële, il est le plus méthodique.
Waaw, c'est un
Reug Reug dafa am benn exigence tactique, mooy lim bëgg def daf koy def. Te jàkkaarloo guñu ñoom ñaar ci face to face, mais buñ jàkkaarloo bëri ba dina gën a metti, parce que Reug Reug ne change jamais sa façon de communiquer. Te Boy Niang 2, xol bi daf ko jege.
Boy Niang.
Waay waay, mooy nekkul un lutteur buy accepter nga di ko piétiner wala di ko wax yenn certaines kàddu yi. Musul bëgg loolu ci carrière am. Ñu ngi rappelé wu cette fameuse histoire là digganteem ak Zos, ba mu ko dóoree gourdin ba Zos xëm RTS. Keroog góor gaa ji Mansour moo ci dox ba ëppul ay loxo maanaam. Te Reug Reug jàpp na ni sur sa communication dafa bokk ci li koy dooleel ci digganteem ak adversaire bi. Mais aussi des fois dina ko yóbbee mu am ay coono yoo xam ne ci combat, communication wala langage moo ko yóbbee. Mais du changer, lébu la, mbër la, te mbër dëgg day kon.
Te pare loolu dañuy jaay seen combat.
Non, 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 Reug Reug du wax Boy Niang lu ko neex. Loolu maa ngi koy gis nii, daf koy offensé, mais mu ngi bëreeg mbër mu muus. Boy Niang 2 mbër mu tey, mbër moo xam ne damay wax ni il a le silence d'un samouraï. Daan naa ko wax, Boy Niang 2 est un samouraï, il est unique dans son genre. Bu ma di bu ma dul ne lu tax ma ne ko, parce que c'est un càppaaculi. Ñun nag géwél yi, buñ ci waxee dañ naan mooy mbëru géwél yi. Boy Niang bu dee bëre géwél yëpp ay sonn. Mais en tout cas Reug Reug am na combat. Li tax mooy Boy Niang 2 day bañ, day catégorique, boole ñaari défaite d'affilée, surtout biir Pikine. Day bañ. Xaw ma nag luy xew le premier, waaye Boy Niang mi ma gis pare na de.
Pare na.
Pare naa ma ji, gis naa ko ca ngénte la, jekk na.
Jekk na.
Te nee na ma buur, combat bi bakkan lay laaj. Barke laa ji Cheikh Yérim Ndumbaan buur, ma ne ko, mu ne ma combat bi bakkan lay laaj.
Allahu akbar.
Ne Reug Reug def très attention ci stratégie Boy Niang. Du doole ji, xalaatuma loolu. Boy Niang ñi bëggoon jóg ñëpp pour humilier ko, da leen daan. Maa ngi rappelé digganteem ak Sa Thiès keroog ba mu dajeeg moom ci place l'Obélisque, dana ko bés bu ñu dalantee ba bàyyante, su ma la rombatee di nga ma ne moo commandant di nga ma tóojal. Keroog maa ngi fàttali keroog ba muy ñëw stade lu Diourbel, El Manel Fall, première face face digganteem ak Sa Thiès.
Keroog Boy Niang sër Alaaj Samba Ndikumaan bee ngay lang rek ndeysaan, lonkoo sëru léppéem ba te naan ay waay buur bu jeexee jeex na. Ma naan ko Boy Niang lan la? Mu naan ma bilaay bu jeexee jeex na buur, di wër rek di lang naan billaahi bilaay lim foog amul, bilaay li Sa Thiès foog amul. Waaye keroog ba ñu dajee daf ko def. Umar Kane Reug Reug keroog ba mu jàkkaar ak Elton, dama ne ko Elton waa ji dalay uppaajam, mu uppaajam teg, jàpp Jordan uppaajam teg, jàpp Gris 2 uppaajam teg, ba barki dee moo Njaay mu uppaajam Serigne Dia Bombardier, di xale boo xam ne surtout Modou Kan la ak Papa Kan bu Caaroy daan bàyyi ko Caaroy. Il a été formé par la lutte sénégalaise. Omar Kane Reug Reug est un pur produit de la lutte sénégalaise. Mooy koo xam ne bëri nga Coombi, bëri nga Fimela, bëri nga Joalo, bëri nga ci dëkk séeréer sëpp, toj terrain gaal gi, toj Adrien Senghor, xam ni sa bët suñ ko ne Omar Kane Reug Reug. Keroog ba ma ko ne génération bi mënuñu daan Modou Lo, dani ma Bourguel wax jooju nga wax na nga ko teg ci suuf. Ma ne ko lu tax Omar Kane Reug Reug? Mu ne ma billaahi suñu dajee Modou Lo dama koy daan. Ma ne ko foo ko teg? Mu ne parce que maa ko dàq bëri. Mooy exigence bi mu am ci boppam ak ci carrière am. Donc ñuy nuyu waa ak le commentaire, ah, di ci jiital Sylvestre Konkola, nee na France seul, Modou Lo seul. Bassirou Samb, ah, chéri ma jigéen comme d'habitude, ah, Bassirou Samb, ñu ngi koy nuyu moom tamit, nee na Reug Reug Boy Niang, c'est le combat le plus difficile à pronostiquer. Dëgg la. Bassirou Samb moom tamit mu ne est-ce que Boy Niang n'a jamais affilé de défaite? Déedéet, loolu ama dalagu ko ci carrière am. Bu ma juumul Boy Niang Zos moo ko daan ak Amaneex, ah, ak ki nga xamante ne que moom mooy Modou Xarañ Lo, bu ma juumul. Ah, donc ma xool Momadou Daari moom tamit ñu ngi koy nuyu. Temps yëpp dafa raaroon nag, ah, Momadou Daari waa sunu xarit bi ndeysaan, mu ne buur billaahi man dama la bëgg rek. Walaay Mbay Diop, Mbay Diop jërëjëf, Jóoba Juba jërëjëf Mbay Diop. Commentaire am Xoolal fu muy xoolal Mbay Diop mi fu muy commentaire ci YouTube bi, dama dem ba dama xàmme compte am.
Dinañ la may photo buur yow.
Ndeysaan, ci TikTok bi ak ci fépp. Ah, Mbay Diop jërëjëf, yàlla nu yàlla boole bëgg. Barkeb sëñ Madina. Alsane Kan nee na buur ak Fadam yéen rek laay topp. Waa Alassane mu ngi noonu. En tout cas gis nga safar bi dafa wax lu am solo. Basirou Samb, Basirou Samb may naa la ko.
Ah d'accord.
Mooy le combat, voilà, Reug Reug Boy Niang mooy combat bi gën a naqaree pronostic, bu gën a naqaree pronostic. Man maa la wax lii tey, ñu ci bari ñi jox Reug Reug comme favori dañ ko teg ci li muy def ci biir MMA bi, mooy dóor mu daanu yeeg, ah, dóor mu jaaxaan ak dóor ba mu sonn ak nit ñi, foofu lañ ko calculer. C'est normal. Waxuma la ak mën a bëre bi ak fonk gi mu fonk bés, mais ki muy dajeel est l'adversaire le plus dangereux de sa carrière. Il est très dangereux, il est très dangereux. Ma jigéen maa ngi wax rek. Nee naa la ñaar ñi dama leen tiital. Reug Reug dama ko tiital, Franc dama ko tiital, te di leen ci ñëw. Mais Reug Reug n'a qu'à faire très attention ci digganteem ak Boy Niang, parce que fi combat bi fekk Boy Niang 2 la, mooy daf ko fekk ci benn zone de turbulence boo xam ne il n'a plus droit à l'erreur. Mooy Boy Niang ci combat moom Oumar Kane Reug Reug, ça passe ou ça casse.
Wala ça passe ou ça passe.
Ah oui, Boy Niang bëgg na bëre ak Oumar Kane Reug Reug. Boy Niang, pourquoi pas beneen revanche digganteem ak Balla Gaye 2.
Et c'est vrai, parce que Reug Reug, à l'entendre parler, dafa mel ni moom da bëri na ko.
Waaw, non, moom noonu la ma semel, moom il communique comme ça. Reug Reug ku ko jàpp sur sa façon de communication du ngeen déggu. Reug Reug mbër la, te mbër dëgg day con, mooy mbër bu con la. Reug Reug a toujours communiqué comme ça. Ñu ko jot a xam ñëpp ci carrière am, il a toujours communiqué comme ça. Reug Reug musul changer sa façon de parler. Dama ne la bu Modou Lo taxawee danaan ko maa la man ba ma la jàppee dama lay daan. Il est comme ça.
Offensé.
Est-ce que nag ci diggante bi Reug Reug gagné wu fii leneen, mooy yor mentalité d'un vrai sportif, mooy ni muy waxee. Est-ce que dina ko jëfee le premier? Yaakaaruma ko.
Yaakaaroo ko?
Déedéet, parce que su ko jëfee, su waxee, su jëfee ni mu waxee, danañ ko lëng yóbbu caaro yi.
Boy Niang 2 est un adversaire à prendre au sérieux, très au sérieux, parce que ku doy waar la. Te fi mu ne nii am na doole de, am na doole, liggéey na. Dafa teel a jug dem pare ji. Pendant ce temps là Omar Kane Reug Reug mu ngi ci MMA bi di préparer, maanaam nekk ci MMA bi nanga ma naam. Donc est-ce que Boy Niang 2 amul benn longueur d'avance ci côté préparation? Ndax Reug Reug li muy préparé fi mooy xeex, liggéey, résistance, rapidité, nangam ak nangam. Pendant ce temps là Boy Niang dem na ba ñëw ba pare toog ba combat bu doon suba pare na. Maintenant Reug Reug xëy na mën na bañ a pare ci côté mystique, mën na bañ a pare xëy na sur l'adversaire, parce que dafa concentré wu ci adversaire yi mu bëreel, yi mu war a dajeel ci côté MMA bi. Mais est-ce que Oumar Kane Reug Reug jëlagum na temps moom pour l'instant di préparer adversaire bii ñu naan Boy Niang? Damay ragal mu am retard pour def focus sur la personne de Boy Niang 2, parce que adversaire de taille bi muy dajeel rek ci fan yu néew yi, dafa naa budul suba dina ma jaaxal Duudu. Ki muy dajeel, c'est un champion du monde MMA. Donc dama ragal ni Reug Reug ci ñooñu la nekkoon di préparer, mais est-ce que focus gum na sur Boy Niang? Loolu laaj la mooy laaj.
Mais Combat bi, kan la gën a nekk profit ci ñoom ñaar?
Combat bi ci ñoom ñaar ñëpp la nekk profit, ndax li tax ku ci nekk ci ñoom ñaar combat bi dafa am fu mu lay jëlee, am fu mu lay yóbbu. Ñoom ñaar ñëpp ay élite lañu ah. Mooy yegg nañu au sommet. Parce que bu ñu fàtte ni waa Alburax am na avance bu ñor ci diggante Ama Baldé ak Oumar Kane Reug Reug.
Yàlla.
Te Reug Reug génnoon fan yee ne combat bi su fekkee ni Ama Baldé dafa daan digganteem ak Franc, moom Oumar Kane Reug Reug du bëre ak moom. Abdou Aziz Ndiaye génn tontu ko ne ko muy qu'il pleut ou qu'il neige, muy neex ak muy naqari, di nga bëri suñu contrat. Loolu tamit beneen coow la bu ñëwagul ci kanam, mais ba fii may wax ak yow, Oumar Kane Reug Reug préparé gul Boy Niang.
Préparé.
Déedéet, mu ngi focus sur ses combats MMA, te combat bi c'est le 1er janvier.
Peut-être tamit que daf ko jël à la légère ah.
Waa xam nga mooy wax bi nga wax sànq. Waa donc di préparer Boy Niang jël ko à la légère, erreur la.
Erreur la.
Waaw, di nuyu gars yi ba tey commentaire yi ah. Abo Sarr nee na Boy Niang mooy sa mbër. Waa jërëjëf Abo, yooyu yàgg nañ ko dégg ah. Mohamed Diop nee na buur yaa seen baay. Alassane Kane nee na mbaa pipi mu ngi ci jàmm, loolu la laay laaj boobu ba tey ah. Ibrahima Bayo nee na buur man dama la bëgg te ku la sopp laa, leeralal Sénégalais yi ni Aziz waxul ak yow mu leer. Ay waay yow kii Ibrahima, lii waxoon nañ ci bu yàgg, du man bi burgeel bu gàtt bi la, burgeel seen lay wax bu njool bi dëkk Caaroy te nekk RDV DTV, du man dégg du man.
Alors Doudou, ma ñëw ci yow tuuti. Alors yow, combat bi diggante Reug Reug ak Boy Niang, lan nga ciy xaar Doudou ci côté bëri? Lan nga ciy xaar? Roofo doorante, lan ngay xaar exactement ci combat bi?
Jërëjëf Mass. Diggante Reug Reug ak Boy Niang, defe naa ni pour man ay bërikat lañ. Reug Reug koo xamante ni compétition yi def na lépp, mooy mbapat. Bi mu duggee ci arène bi, dégg nga li mu wax, dafa ne bàyyi naa sax mbapat bi, concentré wu ci arène nationale bi. Ça veut dire que dox na ay jéego yu mu war a dox ci bëre. Mooy ki nga xamante ne day takke. Da ngay xool ci benn guddi nga bëre si 23 combats, ñu tegal leen 10 millions ba 3 millions ba ay nag, nga di ko jël di ko rangale ko compétir nag.
Kooku moom pare na.
Pare na bu fekkee bëre mi ngi ci moom. Waaye nag mooy li may wax léegi-léegi rek, arène dafa doy waar. Sànq wax naa la ko sama biir wax ne la des fois nga dégg ku ne la maa xam làmb, ne ko bàyyil ba dimanche. Chaque jour mu wedduloo nit làmb, chaque jour mu teggi nit tuuma ne li nga wax nii du dëgg. Bari na làmb rek ko mën. Léegi nag ñaar ñii di bëre, Boy Niang xale yi si dàkk bëre ci arène bi ci la bokk. Xale yi si dàkk calculer ci arène bi, Boy Niang la.
D'accord.
Waaw.
Maanaam stratège la.
Stratégie loo teg mu teggi.
D'accord.
Mas baa xama ni Boy Niang ñi ko daan ñëpp ay magam lañ, mais moroomam du ko daan.
D'accord.
Kana kana ko daan?
Zos moo mag fuuf Boy Niang. Ñi ko daan ñëpp ay magam lañu. Mooy ñu ko jiitu si làmb, ëpp ko expérience. Modou Lo ko daan, ñooñu ñoo ko mag. Waaye képp kuy moroomam ñëw di digganteeg mbagg ak moom wala wan ni ko ni maa la ëpp doole, maa la gën a rëy làmmiñ, ah, seen combat day metti. Te fi mu jëm ak Reug Reug du neex.
Yaa ngi xaar mu metti.
Torop, parce que Reug Reug dafa am benn, xawma faiblesse laa ko mën a tuddee, mooy ay kàddoom day sévère, day am doole.
Lébu la.
Waaw, te ab lébu moom noonu lay mës a waxee.
Da lay tooñ.
Wax dëgg Yàlla. Te kii muy jàkkaar lool, borom mi pexe la. Loolal mu laal si wax, day waxtaan ak yow. Te xam nga li tax mooy, xam nga élève la, mas 1 plus 1 da nga koy jàng égal 2.
Waaw.
Waa ji noonu lay bëree, noonu lay waxee.
D'accord.
Te gis nga Reug Reug fi mu ne nii war na bëre ji MMA, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam foofu mu jëm. Di pour wan la ni rek ba tey compétition yi tamit bokkul. Su jugee si loolu, xam naa ni dina ñëw concentré wu, parce que gis nga làmb, bu ñu nee làmb, entraînement moo tax. Te entraînement yi mu nekk nii ak fi mu jëm après du benn. Nañuy waxante dëgg rek, léegi ay dóorante la, dëgg la. Te làmb mbapat da see ëpp solo, mooy bu ngeen xasee ba jàppante, te moom loolu mi ngi si moom, dëgg la.
Waaw.
Mais nag jàppante yi du benn.
Comme li nga wax.
Jàppante yee ñuy def fee ay ab kidoo la, ay ñoom kii indi tànk yóbbul, du yooyu. Yooyu defuñu ko fii ci mbapat bi. Fii jàppante la, kele contre kele, bu lalee nga lalli. Ay caxabal la, ay mbot yooyoo fi am. Léegi nag bu jugee fee, xëy na day jubal si fii direction bi wala. Man loolu laa bëgg laajte. Mais daal ki muy bëreel, man nee naa la moroomam yabu ko de. Li Wally Seck naan xaalis yabu ko, Boy Niang moroomam yabu ko de. Déedéet, walaay azim, moroomam yabu ko. Mooy li ma la wax léegi-léegi, qualité yi mu am néew na nga gis si booy yii ñu ko am. Boy Niang daan bi mu daan Balla Gaye, bu amul woon xam-xam du daan Balla Gaye. Barke Seydina Muhammad, Balla Gaye daan ko yombul. Qualité yi mu am, li Balla Gaye lal ba mu lalli ko ba teg, ku dul mbër laa la wax, bari xam-xam, bari poos. Non, non, loolu doo ko mën. Ah, tamit fi ko Modou Lo yegg, man pour man Modou Lo da koy dóor ba Boy Niang dee. Non si, waaye borom mi pexe la. Reug Reug xëy na dina déglu gaay yi. Waaye daal man li may ñaan mooy kàddu yi nga xamante ni mi ngi koy yëkkati, na koy seet. Na koy yëkkati, di ko yëkkati, di ko seet mooy am na ñoo xamante ni boo yeggee seen xol rek moom leen. Su ma nee boo yeggee seen xol rek moom leen, mooy maas man am na lu ma lay wax loo xamante ni yow boo demee sa kër da ngay ngëj. Mooy da nga naan kii su ma ko jàppee dama koy lekk tey.
Waaw.
Ça veut dire que kàddu yooyu na koy moytu. Mooy toujours day ñëw ci ay parole am. Heure bu waxee mbër da koy touché. Day am lu mu koy tooñee. Dëgg la nag, làmb moo baaxoo noonu. Gis nañ fi Balla Gaye bi muy bërëg Yaxya Jóob Yékini. Ah, kàddu yu mu yëkkati woon ba ñëpp naan ay noo xaw ma lan. Bi muy bëreeg Tyson, kàddu yooyu noonu mënta ñàkk nag, ci làmb la bokk. Waaye daal fi mu jëm dafa bokkul ak fi mu jóge. Mooy day teg ay jéego fi mu ne nii. Te xel bi yëpp mi ngi ci couronne bi Modou Lo yor. Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp kay.
Ñoom ñëpp di bëre nii. Koo si wax mu ne la couronne bee nekk sama xel.
Ndeysaan.
Kon ñaar ñii di bëre, Reug Reug su daanee Boy Niang day mën a jot ki nga xamante ni moo di Modou Lo.
Modou Lo.
Alliance neex a faral dimanche. Waaye Boy Niang bu daanee Reug Reug fu mu jëm?
Ah oui, dina am combat yu neex yu ko dese ci kanamam. Dama ne ay adversaires yi Boy Niang, Siteu bokk na ci, te côté boobu gis naa dañu xaw a catégorique, parce que Max Mbergane soo waxee dañ naan du bëre ak Siteu ndax xaw ma la man ak yaayu Boy Niang.
Balaa muy
Man leen Boy Niang ab géwél la, Siteu ab séeréer la. Ñun Boy Niang du séeréer, géwél la. Te lamb sport la aussi. Ah, Boy Niang 2 mën na bokk sur les potentiels adversaires de Siteu, pourquoi pas. Donc te ñoom ñëpp ay xale lañu, ku ci nekk li ngay daw rek mooy dépasse. Ah, amul Donc c'est pas méchant, c'est pas méchant.
Waaw, liggéey la moom. Liggéey, liggéey la. Alors yeggali.
Non.
Fi buur daanalee foofu question la, dama ne.
Waaw.
Bu Boy Niang daanee Reug Reug, fan la jëm, fan?
Day dem de, mooy que dem na ba pare, ah, parce que yegg na dans l'élite, mooy bëri na un combat royal ci diggante ak Modou Lo. Donc moo xam soit que dafay bëriwaat ay revanche wala soit que dafay bëri ay combat jànq, ndax Boy Niang it xaw naa jeexal moromam yi ci làmb ji. Donc li ko fiy dese, gëmu ma ni dana bëre Gris Bordeaux mi nga xam dafa nekk ci fin de carrière, wala xëj na mu bëre ak Bombardier mi nekk ci fin de carrière. Bëri na ak Tapha Tine, bëri na ak Lac de Guiers 2, bëri na ak Modou Lo, donc bëri na ak ñëpp. Donc li ciy des mooy xanaa xale yi nga xamante ni que ku ci mel ni Francesco wala peut-être ku ci mel ni Omar Kane Reug Reug, loolu ñooñu la dese pratiquement. Comme Reug Reug mu ngi bëri ak moom, Franc mu ngi taxaw di xaar ak ku mel ni Siteu peut-être, mais bëri naa ak ñëpp, wax dëgg Yàlla, Boy Niang.
Ok, alors ñu jàll ci dernier combat bi parce que mel na ni temps bi jeex Na presque, waaw.
xoj nañu.
Waaw, mais vite fait rek, sëñ Bour, benn question: Ama Baldé ak Waaw, ñoom ñaar yëpp ci victoire lañu jógee, n'est-ce pas?
Francesco.
Donc defal ñu juste benn analyse ci combat.
Waaw, bokk na sur les.